Salaamaaleykum mbokki téléspectateur Al Azhar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen sant, di leen balu àq te di leen bal àq, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi nu Yàlla maye ñu fekkee ajuma ji. Mbokk yi bëgg a suivre suñuy programme fii ci Al Azhar TV, na ngeen di abonné cay bës cloche notification bi ngir di suivre suñuy programme. Bu ngeen gisee jumaa ji nag nekk ci Taïba, mooy jumaa yu Taïba. Jumaa ji nag, Cheikh Mouhamadul Mourtada moo tegal na xeer wi, ibnu Cheikhul Khadim. Waaye ginnaaw bi mu tegee xeer bi moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, ba jumaay ji taxaw ba àgg, doomam Serigne Mamor moo ko jiite, moo fi jëkk a jullee jumaa. Waaye ginnaaw Serigne Mamor, jumaay ji waa dëkk bi yëkkati ko, teg ko ci loxol sunu waajur waa Serigne Góor Mag Gueye, mu jiite jumaay ji ay at yu bari di jiite nit ñi. Ñi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla seral suuf ci kawam, xaare ko àjjana. Waaye moom it mu yor jumaa ji, yor ko ba ak wéram mayetuk ko, ak kartanam mayu ko ko, mu jël ko jox ko doomam ji nga xamante ni biñ ko tegee ci loxoom, waa Taïba yépp a ci bëgg, muy imaam Alxaaji Gueye. Waaye imaam Alxaaji Gueye, biñ ko tegee ci loxoom, téyewu ko moom rek, mu woo magam Ibrahima Sall lay, moom it yàlla na Yàlla yokki leeram. Waaye ñu jël seen rakk toftal ci moom di imaam Maguette Sarr. Waaye jël seen mag nag di imaam Alxaaj Diouf, ni ko mënoo ñàkk ci jumaay ji, da ngay ñëw ñu bokk liggéey bi. Waaw, kon jumaay jaa ngi nii, noonu la doon doxee. Tey jii nag dañuy dugg ci biir rek, fekk fa imaam Alxaaji Diouf mu jiite jumaay ji. Kon mbokk yi, yéen ñi bëgg a suivre suñuy actualité rek, ngeen di abonné cay bës cloche notification bi. Baax na, ba ci kanam incha Allah.
الذي افتتح بأفضل الأشهر شهر المحرم هذا العام، وأنزل فيه الفضل والعطاء والإنعام، وفضله بالعشر المعظم في الجاهلية والإسلام. أنجى الله فيه موسى الكليم وأغرق فرعون اللئيم، فتبارك الله الملك العلام. أحمده سبحانه وتعالى على ما أولانا من الفضل والإنعام، وأشكره على ما أنعم علينا من الإيمان والإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من أهوال يوم الزحام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد سيد الأنام ومصباح الظلام ورسول الله الملك العلام. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائما متلازمين على ممر الدهور والأيام وسلم تسليما. أيها الناس، قد دخل عليكم هذا العام فتلقوه بالترحيب. Bokki jullit yi, ñu tënk xutba gi rek ci wax ju gàtt joo xamante nu nii ju jëm ci at mi nga xamante nu mooy atum jullit. Ndax yaakaar naa ni bii paase imaam mu ngi leen koy wax, mooy nun dey li nu war a def 1er janvier ci atum légir bu ñu koy wax mooy gàddaay gi, mooy bii nga xamante ne mooy muharram. Ashhurullahi al muharram dafa nekk 12 shahran, 12 weer. Doore ko ci muharram bii, jeexale ko ci zulhijja, te mooy bi nu génn muy tabaski. Kon 12 weer yi muharram la, safar, rabiul awal, rabiul saani, ba kere ngay agsi ci zulhijja, boo ko defee muy 12 weer. Ba beneen bi ci des mooy année yi nga xamante ne moom la ñeneen ñi jëfandikoo, te mooy li ja yi nga xamante ne dañoo jàpp ne moo jant bi ñoo ànd, yooyu moo tàmbalee ay janvier, février. Moom itam nekk na 12 weer. Lu tax ñuy ànd ba yàgg ñu tàggaloo mooy bii de léeg-léeg bii nekk fanweer, bii nekk 31, bii nekk 28 mbaa 29. Kon du ñu mën a ànd toujours. Bii nag 29 rek mbaa mu nekk fanweer, moo tax ñuy wax taafeer mbaa taafeere weer mbaa fanweer. Kon nag kon ñuy sant borom bi subhaanahu wa taala, ñu te daloo at mi, yal nañu ko Yàlla defal muy atum jàmm ak nangu ke teraanga. Wa azimu fihi hurumaat rabbikum. Waaye daal comme at maa ngi, na ngeen màggal li nga xamante ne mooy orobay borom bi subhaanahu wa taala. Li Yàlla joxe ni nañu ko màggal, loolu nañu ko màggal. Wajtanibu fiihi kulla fi'li haram, bépp jëf bu xaraam, lépp lu nit di def loo xamante ne jàpp na ni jaaduwul, lu boobaa na ko moytandiku ci at mi. Wa tahabbabu fiihi ila nabiyikum alayhi afdalu salaatu wassalaam, te ngeen jéem a bëgg yonent bi. Bëgg yonent bi nag mooy def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Bëgg naa yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënu cee ak sujet nit, te fekk nit ki lu yonent bi digle du def loola, lu yonent bi tere du bàyyi loola. Bu boobaa bëgg gi ñuy wax ni bëgg na ko yonent bi, loola dañuy seetaat ba xam moom. Moo tax nit ki dañuy natt nit ki maanaam moom ci lislaam, waaye deesul jël lislaam di ko natt ci ak nit. Waaw, ndax boo melee ni man sàggane sa lépp, bu boobaa nag nga daal di gis ni xoolal waa ji rek jullit bee, ndax jullit warul fen, jullit warul naan sàngara, jullit warul yu bon yi ñu tere yépp, rasail yépp. Boobu boo demee ci téere bi ni ko kii doon waxee léegi, Sëñ Tuubaa moo ngi ko fay teer, mooy rasail bu ñu ko waxee rek mooy lépp loo xam ne jikko la boo xam ne tey bi nga koy def bëggoo ko la ca fekk. Loola kon ñu jéem koo daw ci at mii nga xamante nu borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko baaxe, nu fekke ko. Am ñoo xamante nu bi muy jub la ñu génn, ñooñu ñoo matal. Nun xamuñu kañ la ñuy matal. Yal na fi Yàlla yàggal lool, yal na fi yàggal ñépp bi jaay seydi alami shuhud. Waaye lu nu fi yàgg-yàggit dañuy dem, waaye kuy dem itam na nga ñaan Yàlla yóbbuloo loo xamante ne lu am solo la, te mooy jëf ju baax. Mu ni inna amalakum wattabi'uhu fi ma sharaa lakum, loolu la wax. Nee na ngeen topp ko ci li mu leen digal de, li mu teg, li mu rëdd ni lii mooy yoon. Ala Min al imaani wal islaam wal ahkaam, wa alamu anna amalakum tu'radu alayhi ala mamari duhuri wal a'lam. Na ngeen xam ne li ngeen di def lépp dañu koy gaaral ci lu jamono yàgg-yàgg, dinañ ko teg, ngeen gis ko kenn ku nekk. Kii gis na ko, nee na koo xam ne defan nga loo xamante ne lu tuuti la, man misqaala zarratin min sharrin tajidu inda Allah. Moo tax man yaamal misqaala zarratin xayran yarahu, wa man yaamal misqaala zarratin charran it yarahu. Kon lu mu tuuti tuuti yowmal qiyaam di nga ko gis, lu mu bari bari yowmal qiyaam di nga ko gis. Bu ko defee bisu alxames bu nekk dañuy gaaral jëf yi. Kon nag gàccee ngi ñeel ki nga xam ne bi ñu koy gaaral ay jëfam, daa fekk mu fees dell ak ay tooñ Yàlla, waaye daa fekk mu fees dell ak ay bàkkaar, waaye daa fekk mu fees dell ak ay ñaawteef. Loolee nag, ndax buñ nee tooñ Yàlla rek, yaakaar naa ki doon bayaat léegi wax na ko, tooñ day ñaar: bi nga xamante nu seen diggante la, bi Yàlla ne dama araamal tooñ sama bopp, dane xaraamal naa ko ci seen diggante, kon bu leen tooñante. Tooñ gi nga xam tooñ Yàlla, yaag Yàlla mën ngeen a wéet, Yàlla jéggal la ko, ndax Yàlla nee na benn bàkkaar rek boo ko indaalee, loolu la la dun baal, mooy bokkaale. Moo tax mu ni waaye bu dul boobu nag, lu mu rëy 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 rëy, Yàlla ëpp doole nit, Yàlla gën nit, mën na koo jéggal booba. Ba mu des nag bi nga tooñ sa boroom, bi nga tooñ sa moroom, afwan, bi nga tooñ sa moroom moom, faw nga dem jéggaluwaat sa moroom moomu. Te tooñ sa moroom bokk na ci jël yëfam toog toog ca ferankulaayu ci ne maa ko moom, ndax lan ëpp ko doole, ndax lan maa ko ëpp avocat, ndax lan maa ko gën a mën a financé. Bu boobaa yaa ko dàqa financé fuuf, waaye Yàlla mi la tiim, di nga am bis boo xamante nga ñëw, finance amul foofa, te kenn ku nekk di nga wéet ak moom ba jàpp ne yow dong la bindal. Kon nag ma tooñante googu, borom bi subhaanahu wa taala nan ko ci moytu ci at mu bees mii. Mun wayaa xajalata man kaana lahu ala al maasiya iqdaam. Koo xamante ni da nga doon mooy nuur ci moy tam, ah, yéem naa sa gàcce yowmal qiyaam de. Fa bi wajhin talqa Allaha yaa qaatian hablal mawaddati waasilan hablal xisaam. Moo yow, moo yow, moo man, moo keneen. Waaw, nooy mën a jàkkaarloo ak sa boroom, yow mi nga xam ni buumu xuloo rek nga doon, da nga doon dagg buumi xuloo yëpp di jokk buumu xuloo, nga doon jokk di dagg buumi bëggante. Bëggante leen la Yàlla wax, nga lànk ni doo bëggante. Kon bu boobaa yow nooy daje ak Yàlla? Booy daje ak moom, kon nooy def? Kon nag fattaqullaha wa aksiru min taatihi fi awwali hada shahri bi husni yuhsin ilaykum alxitaam. Nee na ragal leen borom bi subhaanahu wa taala, ragal leen Yàlla ci début weer wii nu nekk. Kenn ku nekk boo tilimee da ngay dem wut ab saabu fóotu. Weer wi itam kon occasion la nun ñépp nu fóotu, ñaan borom bi subhaanahu wa taala ba luy taq bañati noo taq ci ay bàkkaar. Wa suumu tasia wal aashira minhu iqtidaan bi fi'li nabi alayhi salaatu wassalaam, faqad saama sallallahu alayhi wa sallam al aashira minhu wa qaala in ishtu ila qaabil la asuumanna tasia wal aashira. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf cee digale woon ay koor. Kii wax na ko léegi, boo demee ci Masaalik ba da koo gàttal, nee na 12 la rek. Dégg nga, sum salli sil, mu ni julli ci, julli ci, woor ci, saraxe ci, lell ci we, tusngalu, yooyu yëpp dafa benn bu ne daa am lu mu lay fangal bi ak yaatal sa njaboot, te mooy fexe ba ñu bég ci guddi gi. Doon tale nag am na ñoo xamante ne ñu ngi taxaw temm naa laan lii lépp ay bidaa la, mais d'accord, buy bidaa itam nan ko def muy bidaa bu rafet. Bidaa bu rafetee da dara bu boo daje woon ko xale muy la fee day, boo fa jaaree di gaynde lekk la, teggi gi du la wàññi dara. Boo ne boo rëddee ni boo ko jéggee gudd fan, jéggi ga du la wàññi dara. Boo ko te boo bu la nee boo fi jaaree dee, teggi ga du la wàññi dara. Kon nag moni biddaa bu rafet am na, ku ne biddaa bu rafet amul, ndax kullu bidaatin dalaala. Baat boobu, kullu boobu, yaakaar naa ne naxawi yoone yi nga xamante ne ñu ngi ci sama kanam xam nañu kullu dafay nekk juziya, nekk igraqiya. Ma ñu ni tey, ah waaw, demal naa màggal ga de, ma ne waaw, nga ne ah, Sénégal de kenn desul, ñëpp a ñëw, te man mi ngi koy wax démb woon. Kon loolu nga wax, ñëpp jooju nga wax, la nga bëgg a wax rek mooy daa bari. Kon nan dégg wax ji te.
Bañ a yokkal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxam ne bépp biddaa de boo xamante ne biddaa bu ñu fi sos rek baaxul, bu ñu sos, waaye nag bu bokkul ci diine la wax. Loo xam nag bi nga ko sosee ci diine ji la bokk, loola moom duñ ko mën a xaraamal. Niki la kon am na ñu ciy def yoo xamante ne bokku ci, mooy góor ña sol yére jigéen, jigéen ña sol yére góor ca guddi ga di tusngalu ni dañuy taaje boo ni, loola itam day doy waar lool. Wala boog nga reer ba pare di këpp ni këpp bi moo lay yóbbuwaat déwén, déedéet, loola itam duñ ko def, du loola yooyu moom dañ koo dàq. Waaye yaatal ci sa njaboot dina yokk wërsëg, sangu ci dina yokk wér, lelli ay we, raay bopp jirim mooy yërmande ja la ñuy xool. Waaye du caagi nag rek nga dikk fekk benn waaye rek nga daal di raay bopp bi, mais da ngay jël dara jox ko, bu ko ku ne defee moom dootul xalaat. Da ngeen ñu fàttali ko ci yatimul ayit ba nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàppe woon. Bu ko defee mu ni ci beneen bi ci des itam ëpp ci solo mooy ngeen xam ne weer wi ci ñi am, ndax farata yi juróom la, ponki lislaam juróom la: julli, ginnaaw ba shahadataani, gëm Yàlla ak yonent bi, julli, woor, natt asaka, aj Màkka. Ñuy la nag yii ma am na ci yoo xamante ne manees na ko, mën naa wàcc nit. Bu dee natt asaka, ku am alal lay war, ku ko amul wàcc na la. Bu dee dem Màkka, ku am ñaar lay war: wér gi ak man gi. Bu nee mustatiya mooy nga am alal ji, bi nga amee alal ji nga am wér gi. Kon boo ca amee benn te amoo ba ca desit, wàcc na la. Maanaam nit ki mën naa am alal ju dul jeex te amul wér gu ko yóbbu Màkka, bu boobaa wàcc na ko. Mën naa amul wér te amul alal ju ko yóbbu Màkka, wàcc na ko. Boo amee alal ji am wér gi, force la. Kooku amul benn njëg, lislaam mayu la benn yoon nga bañ koo def, remplir sa ponk. Bu dee itam asaka, ki nga xamante ne dencoon na daaw ba ren jii, mu wóor ko ni Yàlla am na ñoo xamante ne ñu ngi koy xool, dencuñu dërëm, yoruñu dërëm, bu boobaa nag na sàkk ci alalam jooju 200 yu nekk mu génn ca juróomi dërëm, 200 yu nekk mu génn ca juróomi dërëm. Bu dee mu joxe ko asaka, loola itam wax dëgg Yàlla du wàññi dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadisul quds dafa wax ni Yàlla nee na, mu ngi ko doon wax ak yonent Yàlla Daawud, ni ko: yaa Daawud, almaalu maali, alal ji de maa ko moom, wal fuqaraa iyaali, ñi ñàkk sama njaboot lañu, wal agniyaa wukalaa i, ma jël ñi am wàkkir leen ñi ñàkk pour ñu def ci ñoom, dégg nga, ala iyaali, ci sama njaboot. Mooy nag isaa ba fa in baxi la, bu nayee wukalaa i ala iyaali, ñi ma jox alal suñu nayee ci sama njaboot, man Yàlla azaqtuhum wabali wala ubali, dinaa leen musal sama mbugal te duma ci faale dara, ndax maa leen joxoon, may leen wér, njàmbaar may leen ko woon. Ku weddi nga laaj Xaaroona ba mu waxee ne innama utiitu ala ilmin indi, ba mu ne Yàlla ma ko jox ci sama man. Kon daanaka boo soo nañ koy tënk rek, wa asalullaha an yaxfira fa innahu yaxfiru zunuba al wattaqullaha xaqa taqwa tadxulu jannata bi salaam. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahuma ansur man nasara din واخذل من خذل المسلمين وعم بالصلاة رعايا المسلمين وعلماءهم واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وقوموا إلى الصلاة. السلام عليكم.
Ñun ci li nga xamante ni mooy Tamxarit bi, fekkee mën naa ne ak li nga xamante ni mooy mbirum dëkk bi ak associatif yi nga xam moo nekk ci dëkk bi, dëkk bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baal àq te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni mooy def ak dindi at mi nga xamante ni ñu ngi ko génn, Mu doon at moo xamante ni doon atum njéggal ci ñun, doon atum sutura ci ñun. Lépp luñ ci mus a tooñ sunu borom mu jéggal ñu ko, ndax Yàlla moom, comme ni ko imaam waxee léegi ci biir rek, Yàlla moom bàkkaar yëpp lay jéggale ba mu des ko ko bokkaale. Kon ñu ñaan Yàlla jéggal ñu ci at mi nga xamante ni ñu ngi koy dugg, mu doon atum jàmm ci ñun, doon atum tawféex. Nawet bi nga xamante ni ñi ngi ci, sunu borom barkeel ko ba lépp loo xamante ni rek sunu borom wàcce na ko ci, mu doon lu sunu muur, doon sunu teraangay àdduna ak sunu teraangay àllaaxira. Di ñaan Yàlla tamit seen télé bi nga xamante ni kat sunu borom dogal na ko ngeen samp ko fi, sunu borom dogalal mu dem a dem ba bokk ci télé yi gën a riche ci àdduna, ba fépp fu ñuy dégg Lamp Fall ak di fa dégg yeneen télé yi, sunu borom dogal ñu yeggale ko fa. Waaw, sunu xol sedd na ci lool. Di ñaanal imam Oustaz maa jëm mi, sunu borom guddal fanam, wéral ay cëram, ndax nit la moom it ko wax dëgg Yàlla, nit ku baax, nit ku koo xamante ni daal ku ñuy bàyyi xel la moom tamit. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Baye Jekk, Baye Jekk, ñu ngi lay ziar. Yow xam nga yàgg ngaa fekke tamxarit yi, ndax tamxariti démb ya ak tamxariti tey yi, ndax benn la?
Déedéet, dootul benn de, ndax booba de dañ daa wër réew mi di laawaan ak a yorwaan, ñu di nu sarax ay ëriñ. Booba xaalis xewul, dugub lañ nu daa sarax booba ca jooja jamono. Léegi nag moom, tubaarkàlla, yal na Yàlla dooli jàmm daal, ca dooli nu sutura, ca defal nu wér daal, nu gunge leen yéen ndaw ñi ba ci kanam. Jërëjëf.
Waaw, ndax cere yin ci togg, ndax aada la ci wala lan la ci?
Moom daal kenn ku nekk daal jamono soppeeku, ndax am na ñoo xam ne ñii duñ togg cere, la ñu tabaskee woon la ñuy defaat. Am na ñu it, Yàlla moo doxalee noonu, ndax am na ñoo xam ne ñii it, amaguñu ko te sax tey jii.
Macha Allah.
Waaw, kon nag loolu daal mooy jamono.
Kon Baye Jekk, ñu ngi lay ñaanal bu baax, yal na Yàlla bàyyi la fi nga fekk ay tamxarit yu bare bari te ànd ak wér. Jërëjëf. Waaw, taxawal fi. Baye Amary.
Waaw.
Dañ lay laaj ndax tamxaritu démb.
Waaw.
Ak tamxaritu tey be ñoo bokk wala déet?
Tamxaritu démb ak bu tey? Déedéet, bokkuñu de.
Ah, bokkuñu.
Déedéet.
Ndax man nga noo wax li leen wutale? Li wutale tamxarit démb yi nga fekke woon ak yi nga fekke tey?
Ah, yi démb yeeg yu tey. Waaw, waroon nañu lëf nag.
Waroos nañu lëf.
War nañu lëf, waaw. Ndax mag ñooñe dañoo bokkul ak ñu léegi ji. Waaw, moom wax dëgg Yàlla. Ni ñu daa defin moom itam. Tamxarit ke noonu lañ ko daa def. Xam nga ay bagaani cere la ñu daa def. Waaw, bagaani cere. Bagaani cere la ñu daa def ak ndawal gu doy. Waaw, xam naa ñi itam ba tey ñoom itam ñu ngi ci lii. Waaye booba itam, wax dëgg Yàlla, ay bagaani cere la ñu daa def yoo xay bi fu ne daal dañu fay yóbbu ci jàkka yeeg kër yeeg yëpp ñu daa ko def waaye. Waaw, loolu daal xam naa moo leen war xaw a warale aslëf.
Moo leen warale aslëf.
Aslëf, waaw. Waaw.
Waaw, tamxarit moom cere yin ci togg.
Waaw.
Ndax daa mënta ñàkk wala lan la?
Cere yi loolu de moom fi la nu ko fekkan moom. Ndax ci mag ñi lañ ko fekkan. Dañu daa wax naa cere tamxarit. Loolu lañ daa wax naa naka jekk. Moom lañ daa wax. Moo tax ba tey cere yooyu, ba tey moom la ñuy def. Waaw, daa yàgg. Daa yàgg ndax ci mag ñi la, mag ñee ko jëkke woon. Waaw. Mag ñee jëkke woon cere tamxarit yooyu.
Tey xutba bi imaam xutba jëmale ko ci at mu bees meeg lépp.
Waaw.
Loo nu ci mën a fàttali?
At mu bees mi ak mu démb mi. At mu bees mi de moom fi mu ne moom la ñuy dugg noonu. Mii nu génne nag, wax dëgg Yàlla, lifin na lool, rafet na lool. Baax na lool wax dëgg.
Baax na daal.
Waaw, mii nu génn. Waaw, baax na lool. Waaw, waaw. Daal moom.
Bu ren naree ma naqari.
Yàlla mel ni, waaw, Yàlla mel ni daaw. Waaw, amiin, Yàlla mel ni daaw.
Baye Amary, ñu ngi la dalalan fii ci seen bi di Al Azhar TV.
Waaw.
Di seen boo xam ne ñu ngi ko ubbi fii ci Taïba.
Waaw.
Pour waa dëkk bi di ci wax seeni soxla.
Waaw.
Ñëpp di ko seetaan ci àdduna.
Waaw.
Kon tey seen boobu yow boo doon ñaan, loo leen di ñaanal?
Xanaa Yàlla defal leen fan wu gudd ànd ak wér.
Amiin.
Ak dund gu rafet.
Amiin, amiin.
Ak mujj gu rafet.
Amiin.
Yàlla defal nu naat bu barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, loolu daal moom laa leen di ñaanal.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla defal fan wu gudd ànd ak wér. Jërë ngeen a jëf.
Yow it yal na Yàlla bàyyi la fi.
Yal na Yàlla yokk seen xam-xam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla defal leen fan wu gudd ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal
Jërë ngeen a jëf. Sant nañ leen lool.
Jërëjëf.
Sant nañ leen lool.
Jërëjëf Ndoye. Jërëjëf Ndoye, jërëjëf.
Yàlla fay, yal na leen fay.
Jërëjëf.